وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهب إيمانا خطاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جدلي بالإخلاص والتوفيق.
Nga joona suubu leen dem gaar ba, jóg leen taxaw, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo. Jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilu, guddeeg bëccëg ñu jublu Seyxi Fallilu. Yaaro ci mboolem lawlu yow Fallilo. Yaay Mustafa, yaay Muntakal, yaay wàlliyu géejug mbindeefi ay gi neex na Mbàkke Cheikh Fallu. Fam nga jumaa ji xàll yoonu Mbàkke sengul daagul dugal tariixu laay Alaaji Fallu. Yaay Rasulullaay dem nga fa Makka fam nga ni li laay Alaaji Fallu. Yaa juboog li laay am nga ngeen li Yàlla hubbulaahi fam nga ngeen li Bamba hamdulaahi sariyatu aqiiqatul iimaan Alaaji Fallu. Yaay borom kéemaan. Sëriñ Modou Bousso Dieng, Sëriñ Modou Bousso Dieng, Sëriñ Modou Bousso Dieng, Sëriñ Modou Bousso Dieng, baay baa di ab xalifa di Alaaji moom xarnu bee Tuuba tabax jumaa ji Alaaji Fallu lay mooy xalifa.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñu ngi yëkkati ay kàddu ci turu Cheikh Abdoul Fattah Ibnu Cheikh Mouhamadul Fadilu mi nga xam ne moo toog nii, muy tàmbali ay nuyoom ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekk jataayub Serigne Touba, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te amuk wér, moom mbooleem njabootu Serigne Touba gi. Waaye noonu lay nuyoo ak di ndokkeel Cheikh Aboul Baraka mi nga xam ne moo toog jataayub Cheikh Mouhamadul Fadilu, di ko ndokkeel ci weer wu tedd bi nga xam ne ci la ñu nekk ak bis bu nga xam ne ci moom la ñu dëgmal, muy bisu màggalu Kazu Rajab. Di ko ñaanal moom it mu yàgg fi loolu te amuk wér, moom ak mbooleem njabootu Sëriñ Fallu gi ak mbooleem taalibe yi. Waaye di yëkkati ab nuyoo di ko teg ci loxol soxna Nday Mbàkke mi nga xam ne ku nekk xam na ni mu demee ak moom, di doomam di xaritam. Sëriñ Fallu sax laa waroon njëkk tudd ndax xam naa soxna Ndeye ko mag, waaye mooy kilifa gi. Sëriñ baa ngi nuyu Sëriñ Fallu ak Sëriñ Jili, Sëriñ Mamor ak soxna Ndey mi nga xam ne moo jiite fondation Sopp Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne ñoo amal bis bu rafet bi, bis bu tedd bi, ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ ko àndal, ñoom sëñ Malick ak mbokki soxna yi. Sëriñ baa ngi leen di sant bu baax, mi ngi leen di gërëm bu baax, di leen wax ne fii ngeen jàpp rek mooy jàppuwaay bi, yoon wi ngeen aw rek mooy yoon wi. Di leen xam ne liggéey bi mi ngi ciy am mbégte mu yaatoo yaatoo yaatu. Ba ngeen ko tàmbalee ba léegi gis na jéego yu ngeen ci def, waaye mi ngi leen ci soññ bu baax ngeen gën cee góorgóorlu, ndax kat Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne moom ngeen koy defal ci lii rek la nekkoon. La mu daan wax te ngeen def ko seen slogan mooy jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Kon bu ngeen ñëwee tey jii ci dëkkam bii nga xam ne mooy Ndindi, mu waxoon ne gannaaw Tuubaa Ndindee ko gënal ci dëkk yi, waxit ne fu ma dem lu ma dolli Ndindi laa fay wuti. Kon su ngeen ñëwee di dolli waa Ndindi, yéen a ngi xeñtu mboorum Cheikh Mamadou Fadal. Mi ngi ñaan bu baax nag Yàlla defal leen ci tawfeex ba li ngeen ci seen toog, li ngeen ci yaakaar lépp, Yàlla defal leen ci lu ko ëpp. Moom mi nga xam ne mooy waajur soxna Ndey mi nga xam ne mooy jiite liggéey bi it, lii la ko Cheikh Mamadou Fadal dénkoon, mooy loo mën ci taalibe yi defal ma ko ci ñoom te wattuma ci ñoom. Kon bu demee ba am doom joo xam ne mi ngi jël ay tànkam, loolu mbégte mu yaatu yaatu la ci am. Waaye mi ngi ñaan soxna Ndey Yàlla sàmm ko te dëgëral ko, ndax gis na bu baax taxawaay yi muy taxaw ci bis bii ak yeneen bis yu mel ne moom, ànd ko mbokkam yëpp nag, mboolem njabootu Sëñ Fallu yi, mboolem sëti Sëñ Fallu yi ak mboolem taalibe yi ak daayira Cheikh sopp Cheikh Mamadou Fadal bi nga xam ne ñoom la àndal taxawal bis bi. Sëriñ baa ngi leen sant bu baax, di leen wax ne lépp lu ci waaye aaje woo bis bii ngeen xam ne ci leen nekk di ko waajale màggal gi, laata ñuy eggal ci màggal gi bis bi mën na loolu. Kon nag ngeen rafetal seen njort bu baax te dëgëral seen yaakaar bu baax, te fas ci li ngeen bëgg lépp, xam ne lépp lu ngeen ci fas attan na ko. Ñu ngi koy ñaanal moom it mu yàgg jiite màggal gi nga xam ne Cheikh Moustapha Fadilou moo ko tegoon ci loxoom, Cheikh Mamadou Lamine ñëw wéyal loola, Cheikh Aboul Baraka ñëw wéyal loola, mu dem ba xam ne na mu war a yaatoo dëgg-dëgg, mu teg ko ci loxo yi ñi ko féete ndaw, mooy tax mu mën ko yaatoo, mu yëkkati ko teg ko ci loxo yi Cheikh Ahmadul Badawi, mu di ci def liggéey bu rafet rafet boo xam ne ñëpp teg nañ ci seen bët. Mi ngi ciy sant Sëriñ Ahmad, di ko seeral mbooleem ñi mu ko bokkal, di ko seeral mbooleem taalibe yi, di leen xam ne lépp lu mu ci yaakaaroon ci moom ba tax mu jox ko ko, moom mbooleem njabootu Sëriñ Fallu gi nga xam ne ñoom la ko àndal di def, ña ngi cey def loo xam ne kawe na njortam. Kon nag mi ngi leen sant bu baax, di ko seeral ñëpp, di ko seeral Sëriñ Abo mi nga xam ne moo ko dénk liggéey bi, di ko seeral mbooleem njabootu Sëriñ Fallu gi. Moom mii nag ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te am wér, ndax ku ko xam, xam ne lii ngeen def bànqaas li ci ay liggéeyam. Kon nag lu ngeen ci def moom ngeen ko defal. Ñu ngi ñaan liggéey bi yàgg lool, mu dem ba nañ ko doon waxee, fu màggal gi toll rek seen bis bi toll fa, xam ne xéewal yi day dem ba daj mboolem ñi ñëw ci màggal gi. Yomb na Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def. Sëriñ baa ngi leen sant bu baax, di leen ndokkeel bu baax, di sant mboolem ñi nga xam ne ñoom ngeen àndal liggéey bi yëpp. Ku ci nekk daal foo mën a nekk ak cantam ak seen ci yow. Yëg na taalibe yi nekk ci réew mi ak yi nekk bitim réew te ànd koog yéen ñëpp yëg na ko, wala ñi ci ëpp yëg na ko. Waaye mi ngi ñaan yi moom it fu ci dara jógee ñëw fii rek, ñaan gi dana toppaat ca loolu ba àgg fa mu jóge woon. Mi ngi sant bu baax, di ñaan ñu yàgg koo fekkee te ñu yàgg koo ànd ak moom. Ñun it suñ turu bopp ñu ngi sant mbooleem ñi nga xam ne ñoo ko taxawal, waaye di sant Soxna Nday, di ko seereel sëriñ bi, di nga xam ne ku neex a àndal la, ku neex a àndal la. Moom mi ngi góorgóorlu. Ñun ñëpp wax dëgg Yàlla li muy def ñun la koy defal, te yëg nañ ci suñu bopp bu baax a baax. Du ci def dara loo xam ne yëguñu ko. Lu mu ci mën a, fu mu ci mën a toll rek, mboolem ñu ngi ko bokkal, ku ci nekk dana la ci consulter, laaj la ci xalaat. La nga ko ci wax it da nga gis ne la nga ko ci wax bàyyi na ci xel. Kon nag ñu ngi koy ànd ak moom, ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax, di ànd ak moom liggéey bi ba faaw rek, di ñaan sëriñ bi ñaanal ko, ñaanalal nu ko, te ñaanal mboolem ñoom ñi nga xam ne ñoom la ko bokkal. Ñu ngi daaneel foofu kàddu yi. Lu ci mel ni sëriñ bi bëggoon, ñoo ngi koy sant Yàlla, di ko ko sante moom mi. Lu ci gàtt wala mu dëngit, ñoo ngi koy jéggalu bu baax a baax. Di ñaan ñu bokk fi teewaat at yu bare bare ci barkeb Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne moom lañu koy defal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Sëñ Moussa Ka boobu, sëñ Moussa Ka fekk mu julli tisbaar, fajar ba noppi tëddaat nag. Sëñ bi ne ko: "Yàgg naa ci buntu kër gi nga ne xam." Sëñ Moussa Ka ne ko: "Ba ma la xamee ba tey dama ne xam." Kon nag loolu doy na sëkk. Da nga xam ne daal sa maam moom mooy liggéeyal ko Sëñ Tuubaa, ndax taalibe bi leen Sëñ Tuubaa wooye ci Njaaréem, moo ko Cheikh Maodo Moustapha ak sëñ Massamba ak sëñ Mor Rokhaya Bousso, daf leen ni: "Dama leen bëgg a laayee biir, dama bàyyi kenn." Cheikh Modou Fadal nee na mag sëñ Moussa noo ko moom, duma mag kenn sëñ Massamba ak moom, du mën a jaay kenn sëñ Mor Rokhaya Bousso ak moom. Li fi nekk moo di taalibe, ku ko doon mooy seen lépp, koo doon jotuma ak yow dara. Daa dugg ci biir moom, góor gi daa naqari, daa dugg ci biir ba ci leen ba. Kon nag nu saxal ci taalibe rek. Daa wax ne lu taalibe maa leen ko, sëñ Tuubaa daa wax ne lu taalibe maa leen ko mel. Maa ngi fàttaliku itam soxna Sooda Mbàkke, Yàlla na Yàlla dool leeram. Keroog moom am gane àdduna, sëñ bi yónni ku ñu wax Albaaba Juuf, ne ko boo demee soxna Asuloo dafa am gan. Xadim Musaa ne ko góor la wala jigéen la? Mu ne ko jigéen la. Mu ne ko nañ ko tudd soxna Sayyidatuna Mariama. Waaye ne Asuloo nag màggoon na ko, waaye ne ko sama tànk nga fa. Soxna soo daa mel ni malaayika rek moom. Sama tànk nga fa boobee rek, ba mu koy maamee rek, daa mel ni kii na. Ñaareel mos naa génn fi ci Njaaréem, jaar ci barrière bi, di wër barrière bi, soxna Mariam Bousso, moom sëriñ moo roxe Bousso, taxaw di ko xool, ne mu daal di génn ne, dikk daal di ne am na ko ne ko ma gis fii de, ñu ne ko Mbàkke sëb sët la, mu nu tudd? Sëñ, astaxfirullah, sëñ bi ne ko noo tudd? Foo dëkk? Mu ne ko Tuubaa. Mu ne ko nu maa yow noo bokk dëkk? Daa di wax ne gone googu, mu ne ko, ñu ne ko sëb sët la de. Soxna kër, soxna këram googu moo jàkkaarloo man, moo fi étage boobu nekk. Lam ko noonu noo bokk fu dëkk, moo waral këram gi jàkkaarloo jumaa ji. Nga xam ne Yàlla sunu borom dogal amul doom, waaye lam ko noonu maa yow noo bokk fu dëkk rek moo waral kër googu. Sëñ Tuubaa kenn moom. Yàlla nu sax ci taalibe rek. Tuubaa li abdil muridin la wax, saa bi, Tuubaa li abdil muridin saadiqin lahum bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyati. Jërëjëf. Maa ngi sant sa waajur bu jigéen ñi seeral moom it, moom itam day wax dëgg Yàlla sant naa ko wax gërëm ñu bari, waaye moom day lépp te xam naa ko baax. Yàlla na suñu ngeen yàgg rek. Léegi.
وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهب إيمانا خطاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جدلي بالإخلاص والتوفيق.